أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Ñu nekk ci jullit ni mu war a dunde waxtoom ci weeru koor. Kayfa nu nazimul waqta fi ramadan. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi feddali, wa yu akkidu rasul, di dëgëral sallallahu alayhi wa sallam ala ni'matil waqt. Yonent bi di ñuy wax xéewal gi ñu Yàlla defal ci waxtu wi. Mbokki jullit yi, ay bëccëgi weeru koor, ay waxtoom ak ay guddeem, jullit daf ci war a profito, jullit daf ko war a fonk. Ni jullit di amee alal fonk ko lool, lu ko raw la war a fonke ay waxti ramadan, guddi yeeg bëccëg yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: nicmataani maghbuunun fihima kathirun min annas, assihatu wal farag. Sallallahu alayhi wa sallam àdduna ne ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne nit ñi xamuñu seen njëriñ. Ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne ñaari xéewal perte na ku leen utilisé wul, ku leen yitte woowul. Nee na ñaar ñi ñu bari ci doomu aadama yi dañ cee perte. Allahu akbar. Ñu ne yonent bi ñaar yooyu yan la? Mu ne wér ak am jot. Asixatu wal faraax, wér ak am temps ak tal, am jot. Mbokk jullit yi, wér, ñu bari xamuñu njëriñu wér. Wallahi nun ñi wér xamuñu njëriñu wér. Ñi feebar tëdd ci lali hôpitaux yi, tëdd ci biir kër yi, ñi nekk urgence, allahu akbar, ñi toog ay weer seeni mbokk mënuñu leen a gis, ñi toog ay weer seeni mbokk ci ay verre lañ leen di xool. Allahu akbar. Ñooñ ñoo xam lan mooy njëriñu wér. Boo wéree nekk ci jàmm, jàmm wër la ndeyjoor ak penku, Yàlla def ci sa poos dara, doo xam lu xew. Dangay yaakaar ne lépp yowa. Góor goo gis nga yaakaar ne yaa ko mën, jigéen ju la romb nga yaakaar ne yaa ko gën a rafet. Fekk du loolu. Wér gee tax nga tal yooyu yëpp. Am jot, ñu bari ci ñun seeni jot xamuñu njëriñ bi. Moo tax dañ ci lambar lambari di wër rek, di solu rek, di simmi. Yàlla nag bu ñu fekk ñoo xam ne dañ leen a ñawal yére yu bees. Waaw waaw, sangoo ko solo ko simmi rek a wër, di yëg di wàcc rek, fekk yére yi nit ñi gisuñu ko ba mu daj dëkk bi, doo noppalu. Loolu nag li ko waral mooy am jot. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari ñooñu day, ñaari mbir yooyu day, mbokk yu bare bari, nit ñu bari dañ cee perte. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ku daan góor góorlu la kemtalaayal kàttanam, waxtoom yëpp jaamu Yàlla la ko def, diggante julli, diggante tudd Yàlla, diggante jàng alquran, diggante xare pour tasaare l'islam. Looloo tax ñun ñëpp ñu war a xeex ak sunu bakkan, góor góorlu ba temps bi Yàlla di nu may ñu góorgóorlu, ndax ëllëg yowmal xiyaam Yàlla daf ñuy laaj seen dund ci lan ngeen ko jeexal. An umrihi fima afna, sa dund gi ci lan nga ko jeexal. Te dund moom mooy waxtu, waxtu mooy temps. Ngalawaay bu nu Yàlla dénkee di nu indil di nu may, Lu tol ne weeru koor mu nekk sunu kanam, nga xam ne fii nuy waxe tey ay bëccëg yu ndaw ñoo ci des. Ñu war ko waajal, bañ a sànk waxtu yi, bañ a sànk guddi yi, bañ a sànk bëccëg yi. Ñu profitoo, suñuy bàkkaar bari na, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo waññ, te Yàllaay jéggale, te weeru koor Yàlla da ciy jéggalaate. Waaye ñu war cee profitoo ndax Yàlla baal nu, ndax Yàlla jéggal nu. Yal na Yàlla jéggal leen, jéggal nu. Yal na Yàlla jéggal njaboot gi. Yal na Yàlla sàmm. Yal na Yàlla taxawu. Yal na Yàlla aar leen. Yal na Yàlla tabaraka wa taala nangul leen jaami Yàlla yi, sarax yeeg, ndimbal yeeg, jàppale yeeg yépp. Yal na ko Yàlla def fi mizaani xasanaatikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.